Jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal ak mbokki Actubuzz TV, la suite d'actualité du Sénégal. Naka ni loolu ngi leen di tegnal ay xibaar yi nga xamante ni daal dina fi wàcc léegi. Kookee di Lobé Ndiaye, ñu xam ko si mécanicien boobu noonu ñu faatoon fële sa Diamniadio. Naka ni loolu police ak gendarmerie daal di topp li nga xamante ni daal moom mooy enquête bi, ba daal di jàpp ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo def boobee ñaaw teef. Kookee di Lobé Ndiaye, ñu gën koo xam si benn ab mécanicien ak benn yaay faal bi nga xamante ni daal dinay doon dóor di jaay li nga xamante ni daal moom mooy pièce détachée. Naka ni loolu ñu dégg ni dañ ko faat fële sa Diamniadio, daal di koy rendi, dugal ko si li nga xamante ni daal moom mooy ab saako. Gannaaw loolu, police bu mu jàppee ab ki def boobee ñaawteef, ñu gën koo xam si Thierno Amadou Sidibé, mu nekkoon ab benn marabout féticheur la. Moom daal moo def boobee ñaawteef, daal di rendi ki nga xamante ni daal moom mooy Lobé Ndiaye, daal di ànd ak ñaari nit. Ñoom ñu daal ñu nekkoon ñetti ñoo xamante ni daal naka ñu loolu moom lañ si gën a ràññee, kii di Thierno Amadou Sidibé, Lobé Ndiaye ñu gën koo xam daal koo xamante ni daal nekkoon jigéen bu mën góor, nekkoon ab dóorkat, nekkoon am dóorkat boo xamante ni daal xamul dara lu dul liggéey. Naka ni loolu ñu jot information ni problème daal bu ñu amoon mooy kookee di Lobé Ndiaye dafa sekkoon ak ki nga xamante ni daal moom mooy Thierno Amadou Sidibé ab benn liggéey boo xamante ni daal da ko doon jox ab xaalis boo xamante ni daal pour mu mën koo ñaanal, di ko def li nga xamante ni daal moom mooy si wàllum luxus, pour daal xaalis bi gën a yokku. Naka ni loolu si lañ ko Lobé Ndiaye di ko jox xaalis, di ko jox xaalis, ba ak nga xamante ni xaalis bi daal mujjee takku lool, ba nga xamante ni daal Lobé Ndiaye daal dinay dem si këru ki nga xamante ni daal moom mooy Amadou Sidibé. Naka ni loolu si la jëf ju ñaawteef boobu daal di am. Gannaaw problème bu ñu amoon ñoom ñaar, après si noonu si la ko Thierno Amadou Sidibé daal di def jëf ju ñaawteef boobu noonu, mu ànd seeg yeneen ñaari nit, daal di koy rey, daal di koy rendi, sànni ko fi nga xamante ni daal moom mooy Diamniadio. Ni kat yi loolu daal loolu leen indiloon comme information, di ñaanal ki nga xamante ni daal moom mooy Lobé Ndiaye, di ko ñaan Yàlla na suuf oyof si kawam, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla teroo ko si àjjana yu kawe ak toute l'équipe de Actubuzz TV, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Jigéen ju mën góor la, nekkoon jàmbaar la, nekkoon koo xamante ni soutien de famille la woon si d'après témoignage yi nga xamante ni seen waa famille joxoon nañ ko nit ñi. Jaa ngeen jëf, di leen jox di daje ak beneen yoon si beneen information bu am fii si réewum Sénégal. Actubuzz TV, la suite d'actualité du Sénégal. Abonnez-vous et partagez la vidéo.